Lii daan Modou Lo, man mii maa ko xam.
Ah.
Mayuma ko Siteu, saraxuma ko. Na ma ñëw wala ay mbokkam ñëw, ma wax leen li koy daan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Cinevox Plus, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax topp gi ngeen ñuy topp, waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun. Jëmm ji nag moo tax ñuy wax ñaan, jëmm ji moo tax ñuy wax lasraar, ndax ba mu ci nekkee ba léegi kenn mësu koo vaar, kenn mësu koo wax yaa lekkoon sama xaalis, waaye tamit kenn mësu koo taf ci internet bi ak TikTok. Jëmm ji dimbali leen ay mbokk taalibe yu bari, rawatina ay mara yoo xamante ne tey bu ñu génnee bay wax jëmm ji moo tax. Kii la ñuy wax Serigne Cheikh Fall Xataaba, di jàmbaar ci wàllum lasraar, jàng ba jàng jotee, waaye tamit mu dem gëstu ko ba gëstu jotee, jànge ko ci ay réew yu bari, ñëw nag di ko baaxee askanu Sénégal. Kii moo lay ñaanal ba pare jox la sax xaalis ñi la paas, soxlawul alalu kenn ak dërëmu kenn. Tey nag ñu fas yéene siqama waxtaan. Nee na moomoo mun ko naam, mun ma dinaa la wax lu doy waar ci réew mi ci li ma ci gis, waaye tamit dinaa la wax lu doy waar ci li nga xamante ne moom mooy làmbi Modou Lo bi ak Siteu. Waaye laataa loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi. Sëriñ bi, maa ngi lay siyaar te di la nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barki Xaadimu Rasuul. Moom moo ñoo ngi lay siyaare, di siyaare képp kuy jàkkaarloog suñu jëmm di ñu xool ak foo mën a nekk ci àddina. Di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa. Foo waay nekk ci àddina rek, suñ borom defal la jàmm ak mucc ak teraanga ak ku yëkkatiku. Bisimilah.
Macha Allah, sëriñ bi, tey ñu fekk sa kër, fekk la sa cabinet, nga doon jàmbaar lool ci wàllum xam-xam. Nee nga moomoo internet sax ba mu koy faral di génn temps en temps pour baaxee nit ñi, waaye laataa loolu dinaa si wax lu doy waar. Sëriñ, ñu jub benn combat bu doy waar, ñu bari naan Modou Lo amul gàllaaj, wala ñu koy wax sax dañoo xamul lu ñu koy waxee. Yow sax doo faral di wax ci lamb, waaye lamb jooju lan nga ci xam en tant que kilifa, en tant que ñaankat?
Damaa wax ne Modou Lo, damaa dégg ñi naan dafa wax ne dafa day téye roi bi ba bàyyi bëre. Du génn ci loxoom. Dama wax leen ne mën naa nekk de, waaye rafetuma ne, rafetuma njort ne dana am.
Rafetoo njort ne dina am.
Li ci toppit mooy combat am ak Siteu.
Waaw.
Lii daan Modou Lo, man mii maa ko xam.
Ah.
Mayuma ko Siteu, saraxuma ko. Na ma ñëw wala ay mbokkam ñëw, ma wax leen li koy daan.
Nga wax leen li koy daan.
Bu ma jox benn dërëm ba combat bi jàll.
Ah.
Barki Cheikh Ibra Fall. Ma wax ko lii daan Modou Lo.
Sëñ bi, jël nga engagement de.
Bu rëy. Musuma ñaanal mbër, musuma ñaan ci làmb.
Dëgg la.
Te Yàlla dogal na Modou Lo laa doon supporté. Waaye Siteu day Baay Faal, ma yéene ko jàmm. Saa borom xamal ma ne Modou Lo lii moo bu ko Siteu defut mënu koo daan. Te nag Siteu Baay Faal la.
Dëgg la.
Ku ne nag am nga droit sot.
Dëgg la.
Man nag xam ma Siteu, xam ma ko xam. Waaye bu ñëwee ci man wala mu woote, wala mu yónnee nit ku mu mën a doon ci àddina, ñëw ñu tënk suñu kàddu ba mu leer, ma assuré ko victoire ak roi des arènes.
Moom Siteu.
Barki Cheikh Ibra Fall.
Nga assuré ko victoire.
Maa la wax lii.
Bu set wicc.
Bu leer nañ.
Sëriñ, lan moo tax nga engagé ci jëmm jooju nga xamante ne moom mooy Siteu? Doon gi mu doon Baay Faal la?
Waaw.
Wala da nga xool mu neex la rek nga ni noo kii faa ma engagé ko mu ak combat bi ni mu bëree coow?
Non, Siteu baax na, neex na ma, waaye li ma gën a ñor ci moom Baay Faal la.
Baay Faal gi.
Te nag kaata sax ci sot la bokk.
Dëgg la.
Du dëgg. Kuy wàlliyaan sa kër dafa tëggut. Ku ne sa nawle Baay Faal kay bu nekkee ci dara am nga sañ-sañu boo ko mënee dimbali nga dimbali ko.
Dëgg la.
Moo tax ma yéene ko victoire. Siteu bu ma wooyee wala mu ñëw ci man, ma jox ko victoire ci kattanu Yàlla. Yàlla mii maye ci ay mayam may na ma ma xam lii daan Modou Lo te mën naa ko wax.
Ah.
Incha Allah.
Masalla ayca, loolu mënu woon a ñàkk ñu daal koy waxtaanee ndax day ponk boo xamante ne actualité, waaye nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy politique. Jamono ji ku ne xam ne ne Bougane Gueye Dany ba ñu ko bàyyi yàggul, wax dëgg fa Yàlla mu doon ci doy waar. Ci jamono ci ginnaaw nga wax nañu ci lu doy waar sëriñ bi. Loolu tey jii nan nga ko gisee ki nga xamante ne moom mooy Bougane Gueye Dany génn na prison bi ba pare nekk ci yoon, lu ko mën a yàqal la wala lu ko mën a defaral la ca prison ba mu génnee?
Waaw, moom moo gis nga Bougane. Amul conseil.
Bougane Gueye Dany.
Bougane amul conseil te nit ku jar a yërëm la.
Moom Bougane.
Waaw. Su ma doon mooma dinaa xoolaat bu baax sama yoon politique ak ni ma war a doxe ak fi mu war a jaar.
Moom Bougane Gueye Dany.
Parce que moom li muy def nii.
Waaw.
Ni mu koy defee kim ci roy na mu ko doon defee dafa bokkut.
Kon daal day sonko sonkul.
Waaw, léegi Sonko nag.
Waaw.
Bi mu ñëwee moom dafa wax nit ñi xam-xam, wax leen dëgg, wax leen lu mën a dugg ci seen bopp yi ñu xam ko.
Dëgg la.
Mu jaral leen buñ ko téyee wala buñ nee Sonko day war a génn àdduna sépp génn. Mu jaral leen seen bakkan, jaral leen leneen ak leneen.
Dëgg la.
Mais Bougane bu doon nante pire.
Waaw.
État bi fii mu toll du jóg di leen attaqué.
Dëgg la.
Bu doon nit ko am xam-xam wala ñu koy déy doon nit ñu am xam-xam.
Dëgg la.
Ndax li mu xamut ci Sonko mooy Sonko ba àddunay tukki. Ba muy dugg biir bàmmeel, nit ñi dañ koy gën a bëgg, mais li des ci kaw suuf, nit ñi duñ ko won ginnaaw ci àddina.
Moom Ousmane Sonko.
Maa la wax lii.
Ah.
Billaahi, bu la neexee bind ko.
Li des ci kaw suuf, nit ñi dootuñu ko.
Ousmane Sonko, cërub Yàlla bi ne ci moom, saa bu xëyee suñ borom da koy yokk.
Da koy yokk.
Maanaam bëggeel gi ko nit ñi di bëgg. Day xëy ñi di ko gën di bëgg, muy gont, muy màggat, ñi di ko gën a bëgg.
Dëgg la.
Képp ku Yàlla defal tawféex, danga ko fi bàyyi. Ku Yàlla defalu tawféex rek, yaa koy attaqué.
Moom Ousmane Sonko.
Képp ku ko attaqué it, ci kàttanu Yàlla ak doole suñ borom, da nga gis defet bi bala ngaa faatu moom.
Macha Allah. Moom Ousmane Sonko.
Waaw, amu maa la ko wax.
Macha Allah.
Mën a doon rek.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, jërëjëf kilifa gi. Loolu mënu woon ñàkk ñu daal koy waxtaanee, waaye nag dañuy ñëw si nag li nga xamante ne nag moom mooy daj dëpp gi, li nga xamante ne àdduna gépp taggee nañu la ko, li nga xamante ne àdduna gépp moom lañ la xamee. Foo dem moo la fa yóbbu, waaye tamit loo xam moo la ko xamal, loo amit moo la ko jox. Sëriñ bi, ñu ñëw si sa ñaan, sa domaine, mais seet ko xott gi gerte gi nga xamante ne jamono ji mi ngi lëmbee réew mi, koo seetal gis ko, waaye tamit koo seetal mel ni da ngaa dëkk ak moom. Seet googu lu mu doon, sëñ gi, ak seet googu foo ko jëlee?
Waaw moomoo, seet bari na fi, yàgg na fi.
Dëgg la.
Façon seet gu ne am na. Dégg nga ko fi seete ndox. Dégg nga ko fi seete xiraatul kahfi. Dégg nga ko fi seete sax kayitu carte mariage.
Dëgg la.
Dégg nga ko fi seete xelmu nujum. Façon seet bu ne am na.
Dëgg la.
Saa borom nag dimbali nañu ba façon seet bu ne mën nañ ko, mën nañ yëpp, ndax jàngi nañ asraar ba mu jotee, jàng xam-xam, xam nu ñuy seete, xam nit, xam biddiw, xam rawxaani, xam tabixa.
Dëgg la.
Waaye suñ borom dañoo baaxee xam-xamu seet boo xam ne réew mi doo ko fi gis, man rek maa koy def.
Dëgg la.
Te ni ma koy defee jéggi dayoo nag. Ndax lii ma tiim, saa bu ma ko tiimee jàkkaarloog doomu aadama wala mu woo ma téléphone, ma wax ko démb, mu wax ko tayam, wax ko li ci kanam. Kon seet gu kamaale ne seet gii dafa am bariwul. Boo gisee ma bàyyi yëpp di ko seete léegi, mooy seetu xottu gerte gi.
Dëgg la.
Dama ci waxtaan ak nit ba mu tàggoog sagoom, tuur xéewal. Nit nag magum jëmm nag su demee bay rangooñam di génn rek, wax nga ko lu ko jaral.
Dëgg la.
Ndax seet gi li ci doy waar mooy doomu aadama saa bu jógee woo la téléphone wala mu ñëw ci yow ne la dama am lu mu nga bëgg nga seetal ma, am na lu tax mu bëgg ku ko seetal.
Dëgg la.
Soo ko waxul nag loolu tax mu bëgg ku ko seetal, wala nga wax gis ko, wala nga xamal ko liy jafe-jafeem, su boobaa gisoo ko.
Dëgg la.
Saa borom dimbali nañu ba ñun moom jomm nañoo seetal nit mukk ci àddina mu ne ma sëñ bi gisoo ma, wala li nga ma wax du noonu.
Dëgg la. Seet gi, sëñ bi, engagement bi ñu ci àndal, ñu ci bari tey wax dëgg fa la ñuy dem sax ba naan sëñ Cheikh Fall Xataaba borom seet xottu gerte gi, maanaam ñu bari ci àdduna moom lañ la xamee. Lan la seet gi, foo ko jàngee, fii ci bitim réew, si réew mi wala bitim réew?
Seet gi ci réew mii laa ko jàngee.
Moom seet gi.
Ki ma ko jàngal nag jàngewu ko ci réew mi moom, waaye man ci sama jëmm ki ma ko jàngal fii, ci réew mi la ma ko jàngale.
Ci réew mi la la ko jàngale.
Waaye dafa kamaal. Gis nga moom moo li ma lay wax, seet dafa bari.
Dëgg la.
Nit mën naa seet nit ki, xool mbiram, gis am lu mu gis, waaye am na loo xam ne du ko gis mukk.
Dëgg la.
Waaye seet goo xam ne mën na laa wan yow sa biir jëmmi bopp, yow sa wax ci nit ki jëmmam ji li ci nekk loo xam ne nii, moom rek moo ko xam mook boroomam, nga wax ko ko.
Dëgg la.
Loolu seet gi moo koy génne. Kon moo lay génneel sa solution, wax la fi nga war a aw, wax la sa yoon, wax la ni nga war a def ba sa mbir mën a baax.
Macha Allah.
Li ci doy waar nag mooy seet moom fan yi gratuit laa koy def.
Ah.
Waaw.
Sëriñ bi di nga xat de.
Damaa xat sax, waaye bu kenn yàkkamti, ku ma woo rek ci kàttanu Yàlla wala nga envoyé message, dinaa la xoolal gratuit. Laajuma la si benn
li nga yennu ni ak leneen bu ci doole ko, sëñ bi, ci seet gratuite.
Moom moo ñun li ñuy def jaamu Yàlla la ak liggéeyal Yàlla.
Dëgg la.
Bu doon business kese, dañuy toog, ndax am nañ mbooloo mu ñu yaakaar àddina ak alaxira.
Dëgg la.
Ñi doon ay kilifa, doon ay mag. Ñu dëkk ci Touba. Ku fa taxaw ne wax sunu tur képp, xale jàpp sa loxo yóbbu la sunu kër. Am identification, ñëpp xam ñu ci réew mi.
Macha Allah.
Bokkuñu ak sëriñ si nga xam ne internet ak xew ñu jóg di génn.
Dëgg la.
Lii ñuy def dañ koo man, donn ko, jàng ko, xam ko. Mu war ñu nag ñu judd ci war koo def, moo tax ñu di ko def.
Macha Allah.
Kon bis du business yi ñun daal.
Dëgg la.
Ndax li ñuy teral jógewut ci lii ñuy def.
Dëgg la.
Mën nañuy tëdd di nelaw sax di tedd ndax suñu borom ak i tawfiixam. Waaw, kon alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaye li ñu bëgg daal mooy képp ku ñu woo ci kàttanu Yàlla, ñi wax la sa mbir démb ak tey, wax la sa kanam, génn la sa solution, nga jaar ci sa mbir baax.
Macha Allah. Bu doon njaay la ma ne sëñ bi dafa nekk ci promotion, seet gratuite la koy defee. Loolu moom saa su ne xam naa ne moom wax dëgg fa Yàlla àdduna si képp dinañ la daal di sonal comme ni nga sonne woon, ndax wax dëgg fa Yàlla da ngay jàmbaar lool ci wàllum xam-xam, waaye tamit da ngay jàmbaar lool ci wàllum lasaar. Waaye sëñ bi, nopp ñu bari dañuy faral di wax naan dafa yomb, ñii naan nopp 24 heures, ñii naan nopp jooni jooni, ñii naan nopp 72 heures. Nga ne moom moo ñëwal ma wax la nopp ci lu doy waar, nopp gu baax nuñ koy defee ak boo bëggee nopp lu fooy jaar, sëñ bi, ci wàllum nopp.
Waaw, xam nga nopp li tax mu jafe.
Waaw.
Day nuru lu yomb ba noppi jafe. Doomu aadama moo dut am xar du béy ba ngay jël sa buum takk yeew yóbbu. Nit la Yàlla fonk. Doomu aadama Yàlla suñu borom daf ko fonk ba ne wala xadd karam naa bani aadama.
Dëgg la.
Wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Kon Yàlla fonk na nit.
Dëgg la.
Nit moo war a xam boppam.
Dëgg la.
Man su ma gisee sëriñ sax di ndamoo ay jinne ak nangam, dama lay yërëm ndax xam ne amoo xam-xam, ndax boo xamoon sa bopp xam ne doo nawlib jinne. Yàlla yow la gën a bëgg, yow la gën a fonk, xam yaay kan.
Dëgg la.
Xam-xam ak noo doomu aadama, boo yaakaar ne moo ñëw jàpp am xara yam, da ngay ñëw jël sa buum jàpp yow yóbbu. Yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Nit dafa am rawxaane, am tabixa, am biddiw. Biddiw yi am ay buruj, am ay heure, am ay waxtu yu leer ak lëndëm. Xamul loolu mënoo jàpp doomu aadama.
Dëgg la.
Li waral may def résultat man ci noob, ba képp ku ma mas a jëflanteel am ci ndam.
Waaw.
Day xam-xam bu wér, du xam-xamu caaxaan.
Dëgg la.
Bis bu set nit ñëw fi ne ma damaa dem ci sëriñ su ne, am na koo xam ne dafay ñëw sax ne ma man nopp amut.
Dëgg la.
Dama wër naa fu ne di giñ na nopp amut. Dama ko wan loo xam ne daf koo jaaxal. Ndax li gën a jafe sëriñ si laa ko defal, muy jàppal ko nit ku weex. Tubaab, waxuma la nit ku ñuul de.
Tubaab.
Tubaab, nit ku weex dama koy jàpp man ci nopp.
Ci nopp.
Waaw, man nopp bu ñu déggoo 24 heures ma wan la résultat.
Ci 24 heures.
Ak nu sa aajo mën a mel ci nopp.
Waaw.
Ak koo bëgg a jàpp nay lu mën a doon, nit ku weex ak ku ñuul ak ku mën a doon.
Waaw.
Waaw, loolu nag xam-xam a koy def, du dara.
Dëgg la.
Gis nga bu njëkk.
Waaw.
Xam nga dafa am loo xam ne am na ci àddina, nit ñi nangu nañ ko mais nanguwuñ ne nopp am na.
Dëgg la.
Yow dëddale. Dëddale. Xam nga ñëpp xam nañ ne am na.
Dëgg la.
Ndax yow bi nga juddoo dëddale lañ la njëkk a def ci àddina. Xamoon nga loolu?
Ah.
Waaw.
Musuma koo xam de.
Bi nga juddoo loo doon def? Nàmp.
Dëgg la.
Da ngay nàmp ba mu yàgg ñu xëy daal di bind téere jox la saafara nga naan ko.
Waaw.
Bu ñu la joxatee ween wi nga Loolu du dëddale.
Nga bañ. Dëgg la.
Loolu fu fa mu amee.
Waaw.
Ci alxuraan la sukkandiku.
Dëgg la.
Te nag wa nunazzilu min alxuraani maa huwa sifaa'u wa rahma. Suñ borom dafa def lépp lu aajee doomu aadama ci àddina rek, mi ngi ci alxuraan.
Dëgg la.
Loolu nag ci la ñuy sukk ñun ñu sukkandiku di ci faj aajo yi jàmm bu mu mën a doon ci àddina.
Macha Allah.
Ba noppi xam nañ mboolem xam-xam yi nit ñi xam.
Dëgg la.
Bu dee xam-xam bu ñuul xam nañ ko, jàng nañ ko ba xam ko. Asraar mboolem li nit ñi indi ci xaatim wala lu mën a doon. Xelmul xawaatim, xelmul nujjoom, lu mën a doon dañ ko jàng ni ko ñëpp war a jànge, toog téye ko.
Macha Allah.
Kon lu ne ñuy jafe ci àddina ba mu des nopp.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf, mi ngi noonu Serigne Cheikh Fall Xattaaba di jàmbaar loolu ci wàllum lasraar, waaye tamit di jàmbaar loolu ci wàllum xam-xam. Moom nag comme saa su ne ni ñu koy daal di waxtaanee rek, bokk na ci mara yi nga xamante ne kenn dootul ko présenté ci internet bi. Ba pare tamit comme saa su ne bi mu ci nekk ba léegi nit mosu koo taf ni ko yaa lekkoon sama xaalis, waaye laa kay da lay ñaanal ba pare léegi-léegi sax mu jox la paas ni la dolli ci. Waaye sëriñ bi dafa ma ci gis ay garab yu doy waar yoo xamante ne jamono ji sax du ma ne waa Sénégal waaye waa Europe ko xam. Sëriñ bi ci po yi nii dama bëgg nga waxal ma ci rek pour rek waa Sénégal xam ni lii lu doy waar la jamono ji. Sëñ bi lii di toj réew mi. Diaspora bi.
Waaw Momo.
Waaw.
Dafa am tawat joo xam ne dafa sonal nit ñi.
Waaw.
Tawat jooju nag, suñ borom daf ñu cee defal xaas ñi di ko faj ba mu wér. Muy hémorroïde.
Hémorroïde ak a sonalaat.
Tawati deret la.
Dëgg la.
Tawat la joo xam ne nii dafay sonal doomu aadama ndax dafa bari lu muy gàllankoor ci nit, rawatina nag kàttanuk sëy.
Dëgg la.
Ndax bépp tawat boo xam ne nii tawati deret la rek day wàññi ngóora.
Dëgg la.
Hémorroïde nag saa boo déggee sëñ yi ma lay wax, na nga xam ne mi ngi ci yow, boo ko fajee boo ko fajut.
Waaw.
Ndigg luy metti.
Waaw.
Yaram wuy tàng. Biir buy def air.
Ah.
Boo lekkee du mën a rees.
Waaw.
Ngay am air sa biir. Ah, say tànk di ruux. Sa suufu tànk di tàng ba bëgg ba ngay bëgg jël glace teg ci ngir tàngoor. Ga sa solution mi ngi nii.
Hémorroïde bi.
Sifa wa rahma la tudd.
Macha Allah.
Gis nga garab gi.
Waaw.
Nu la hémorroïde mën a def ci àddina mu faj ko.
Moom garab gi.
Moom garab gi da koy dindi ba mu wér. Wér laa wax, waxuma la ay calme de wér.
Wér.
Dafa am ku fi ñëw ne ma damaa dagg sama béy, damay dem Paris parce que dama war def sama opération hémorroïde. Bi ma la gisee damaa xaw a am yaakaar nii rek ne naa ñëw, waaye ñëwuma ngir gëm ne sax man nga maa faj. Saa borom dogal na mujjut dem Paris.
Macha Allah.
Ñetti pot laa ko jox, benn bi la jeexal, tàmbali bi ci des gisatul dara. Ma ne ko continuer ko, bi mu jeexee la tàggoog luy niroog hémorroïde.
Macha Allah.
Garab a ngi nii goo xam ne li muy def ci hémorroïde, maanaam sama kàddu nii mënu ko wax.
Dëgg la.
Ndax dafa bari. Waaw, day garab gu wér goo xam ne nii fii lañ ko liggéeyee ci réew mi. Ba noppi garab yi ñu composé defar ko fi, fii la am ci réew mi.
Macha Allah.
Waaw, kon xam-xam la bu wér.
Macha Allah.
Du ay caaxaan.
Macha Allah. Sëriñ bi nag dañuy ñëw nag ci li nga xamante ne nag moom mooy garabu kattan gi. Wax dëgg fa Yàlla, donte sax am na yoo xamante war nañ ci ñëw wàllum billet, li nga xamante ne moom mooy papier yooyu moom dégg naa yooyu moom sax da nga koy far maye fi nit toog ngay toog nga déwal koy sarax suñu borom daal koy sottil. Mais sëriñ bi ci kattan gi nga amal ko ba mu rafet, defal ko ba mu baax, sëriñ bi ñëwal ma ci loolu.
Gis nga kàttan. Sénégal gi ñu nekk, suñ borom daf ñoo dimbali ba garab yi ñuy faj ñun, ci réew mii la nekk.
Macha Allah.
Bu njëkk mag ñi da nga daan gis ko am 50 at, 70 ba 80. Di am kàttan, di ami tànk.
Dëgg la.
Te du ñàkki bët.
Dëgg la.
Du ñàkki bëñ.
Dëgg la.
Li ko waral mooy dund bi ñu doon dund ak seenub yëngu ak lekk gi ñu doon lekk, ak faju mi ñu doon faju. Garab wolof yi ku ko xeeb rek amoo xam-xam.
Dëgg la.
Garab gii nag ñuy faje ñun.
Waaw.
Ci wàllu kàttan.
Waaw.
Day garab gu bees goo xam ne nii. Man maa ko am ci réew mi, wëral fépp. Waaw, maa la wax lii de.
Moom garab gi.
Garab a ngi nii goo xam ne nii du ma la jox carton.
Waaw.
Xalaatuma ko, ñetti sachet laa la ciy jox, ñett.
Ñetti sachet.
Nu la kàttan mën a def ci àddina, néew kàttan. Muy signe yi ma lay bëgg a wax.
Waaw.
Ki nga xam ne day teel a egg. Ki nga xam ne day nooyle.
Waaw.
Waaye du dana yàgg. Ak ki nga xam ne du yàgg. Te dana dëgër. Ak ki nga xam ne problème mu déclenché la am.
Dëgg la.
Kii mooy seen, moom mii mooy seen Solution.
Mooy seen buur.
Seen solution. Ku ci am ñetti sachet.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla tàggoog néew kàttan.
Macha Allah.
Dana yàgg.
Waaw.
Da nga ko defee ni nga ko bëggee. Te lii da lay fajal leneen lu dul sax néew kàttan ci sa jëmm.
Moom mi.
Amal 70 ans.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla boo ko jëlee am résultat.
Moom mi.
Barki Sëriñ Bamba. Billaahi dama koy géñ, gis nga garab gi.
Waaw.
Loo am ci âge ak noo mën a toll, mag muy jàpp ay tànkam sax ñëw na fi, ma jox ko ko mu gis résultat.
Moom garab gi.
Wallaahi alazim.
Macha Allah.
Waaw, wàllu néew kàttan ak sëy moom, amatuma ci lu may prouver ndax kii.
Macha Allah.
Ndax wóolu naa ko ci ku ne ak nu nit mën a mel ci néew kàttan.
Dëgg la.
Incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Cheikh Fall Xataaba di jàmbaar. Wax dëgg fa Yàlla, waxtu wi nag mu ngi xàcc jëm ci jeex, te li fi nekk li duuf si nag bi yëpp xajul ci cin bi. Wax dëgg fa Yàlla, doonatuñ ki ñuy présenté ci réseau yi ci wàllub ñaan ak li nga xamante ne moom mooy lasaraar, ndax nag bokk nga ci te ba nga ci nekkee ba léegi musul ñaaw, comme ça su ne musoo tuxu, musoo changé numéro ya nga yoroon ba léegi moom nga yor, te ku la woo jot la. Waaye sëriñ bi dañ koy daal di tëjee ci li nga xamante ne moom mooy papier. Papier sax dégg naa jërul sax ngay déplacé wu, nañu déggante rek nga ma wax, ma wax la sarax yi ngay def, mu daal di say aajo daal di faju. Wala dafa amaat yeneen mbir yu yees ci biir papier yoo xamante ni ku ci bëgg rek mooy loolu. Sëriñ bi, dimbale ma ci loolu.
Waa, xam nga aajo moom, kuy faj aajo rek, amul benn aajo booy bàyyi.
Dëgg la.
Muy papier, muy bayre, muy kuñ yàq, muy nit ku dem ba cat sonal ko ci àddinaam, lum sumb mu yàqu.
Dëgg la.
Nit ku tëju, nit koo xam ne dem na ba waana am dara tëna ko. Ba jigéen joo xam ni da nga am jafe-jafe am borom kër. Wala jigéen joo xam ne da nga am jafe-jafe tuut tànk.
Dëgg la.
Suñ borom dimbali nañ ci boo ñëwee wala nga wooñu, ñu teg la ci yoon woo xam ne suñ borom dana ko saafara.
Macha Allah.
Ay papier, ñun niñ ciy ñaane du ay cangat, duñ la jox ay cangat ci papier. Riyaada lañ lay defal, kurus la. Ñun papier kurus lañ ciy ñaan. Wax ñu turu dëkk bi nga nekk wala dëkk bi réew mi nga bëgg am kayitam. Tur bi rek lañ soxla wala turu dëkk ba.
Macha Allah.
Ñu toog defal la riyaadatu 3 fan ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee da ngaa déposé woon, danañ la woo.
Macha Allah.
Boo déposé wut, boo déposé ñu may la.
Macha Allah.
Loolu nag xam-xam la boo xam ne suñ borom dimbali ci, ndax nag dëgg dëgg xaqiiqatu ñaan daf cee bokk. Mooy xalwatu.
Macha Allah.
Sëriñ si nag ñemeetuñ ko.
Dëgg la.
Ñu bari dañoo ragal kurus ndax jaamu Yàlla ak toog dafa metti.
Dëgg la.
Waaye ñun suñ borom dimbali nañu ba fi ñu génne ak ñi ñu tàggat ak li ñu tàggate. Ci dëgg dëgg ñaan Yàlla la ñu tàggat.
Macha Allah.
Daf cee bokk kurus ak toog di tëju. Nekk ci Yàlla ba Yàlla boo nee allahuma mu fajal la sa aajo.
Macha Allah. Jërëjëf.
Loolu sant nañ ci bu baax a baax.
Macha Allah. Sëriñ bi, ak téere bi nga xamante ni téere ay xel bi nga xamante ni jamono ji moom mooy képp koo xamante ni dafa bëgg borom kër, jigéen ñi, ndax nag wax dëgg fa Yàlla jamono ji xale jigéen ñi ci bare moom bëgg nañu waaye dañoo mënul te xamuñu fi ñuy jaar. Sëriñ bi, dimbalee mu ci téere boobu.
Waaw, moom xam nga téere bi boo gisee coow yi bari ci ñëpp naan alxayri ji. Ñi may dig ay tudde doom. Ba noppi itam projet mariage yi taxaw, li ko waral mooy day xam-xam.
Dëgg la.
Mag ñi da nga daan toog ba timis rek ñu ñëw ne la dañ laa fasal soxna, léegi indil la ko nga nekk ak moom. Soxna soosu sëy ba day yàgg barkeel, ngeen amul njaboot, saa borom def ci tawféex.
Dëgg la.
Secret ak xam-xam boobu mag ñi doon téye jigéen ñi ci kër gi.
Waaw.
Loolu la ñuy liggéey, ñu naan ko alxayri. Téere bi 41 jours nga koy takk. Ñu takk la.
41 jours.
Ñu takk la.
Ñu takk la.
Ak noo mën a mel, ñaawal, rafetal, amal cat. Lu la mën a dal ci àddina.
Waaw.
Na la rab téye. Moo ca ngaa yim àndal, bu ñu la ko defaralee jox la ko nga sangoo. 41 jours suñu borom may la borom kër. Wallahi al asim, ak noo mën a mel rek. Looloo waral téere bi coow li bari ci.
Dëgg la.
Ndax mag mi koy fay ëw. Sëy na 60 at, mës sa fay, mës sa ñaan baat. Moom moo koy aw ci loxoom ak pusa. Ñun secret bi la ñuy liggéey, jox ko mu aw ko, li ñuy defar ko, indil la cangaay li jox la. Képp ku ñu woo 41 jours suñu borom may la borom kër, incha Allah.
41 jours.
Ak noo mën a mel.
Macha Allah.
Waaw.
Ayca, jërëjëf sëriñ bi, waxtu bi daan nay jeex, lan ngay daal di tàggatoo mbokku internet yi?
Waaw, sant rek ak ñaan, di leen sant te di leen ñaanal suñu borom yokk leen ak seen site bi. Defal leen ay tawféex.
Amiin yaa rabbal Amiin.
Ubbi seen i bunti xéewal. Musal leen, aar leen, barki maam Cheikh Ibrahima.
Amiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk internet yi, loolu moo doonoon waxtaan bi. Saa su nekk nag mënul ñàkk ñu leen woon kenn ci koo xamante ne borom xam-xam la te suñu borom dimbali ko, ñu fas yéene seqanoo woon waxtaan. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen i waxtaan. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.